Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Asalaamaaleykum mbokki internet Sénégal Buzz 221, comme ni ñu koy defee à chaque fois, amante nañu mbégte bu baax a baax jàkkaarwaat ak yéen di leen présenté suñu ay jotaay. Waaye laataa loolu ñu ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi si réew mi, di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm. Comme ni ñu koy faral defee tey nag, ñu jàkkaaroo koo xamante ni nee naa la suuf moom saa buñ koy gasee ba mu xóot, baa boo gasee ba mu xóot tibb soo def sa nga suul rek da ngaa delloo ay mbokkam. Ñu jàkkaaroo koo xam ne nag buñ dee wax si wax lu baax ak wax lu teggine ak wax lu jaar yoon, ci lépp lu si waaye wax lu nekk rek moom waxoon na ko ba bàyyi, da ngaa ñëw jaaraat sa muy suñu papa Père Khadim Samb. Doonu dul ki ñuy présenté ci réew mi, wax nekk communicateur traditionnel boo xamante ni fekk fa dara nekkul mu def ko fa, fekk lu fo lu yàqu mu defar ko, ci loolu la dañ ko xamee. Ñu am mbégte bu baax a baax nag, c'est la première fois ñu jàkkaaroo moom, mais mbégte la ñuy waxtaanee moom. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Fallou Faye, Serigne Fallou Faye. Noo ngi sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di ko tuubal, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant sunu ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di sant Serigne Sang Jaañ moom Serigne Souley Jaañ, di ñaan yàlla sunu boroom waxtaan wi nu fas yéenee séq muy Serigne Xaadim Samb ak Serigne Fallou Faye, yàlla na doon dëgg te am njariñ, ni ko sama mag, sama xarit Moustapha Diakhaté di waxe. Ma di ko nuyu de passage, di ko ndokkeel, di ko félicité, ndax moom danoo bokk Serigne Touba, bokk Kajoor ak Bawol, waaye bokk nag kippaar ak Cheikh Anta Diop te mu jiitu ma fa lu yàgg, ndax Serigne Cheikh Mbacke noonu mooy suñu yaakaar teeg ëllëg, moom Cheikh Modou Moustapha, moom Sëñ Bamba. Di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi, di ci jiital Serigne Mountakha Bassirou ak Serigne Babacar Sy Mansour, xalif généralu Tidiane, ak xalif généraux yi nekk Sénégal yépp. Yàlla na yàlla sunu boroom guddal seen fan, may leen wér, waaye yàlla na yàlla kàttanal taalibe yi, dara jàll leen ba lépp loo xam ni lii bëgg-bëggu sëriñ si la ak daara ji, taalibe yi mën koo jekku. Di nuyu xalif généralu Baye Fall, Serigne Amdi Khady Fall, di ko ñaanal xilaafa gi yàlla na yàgg ci loxoom, moom njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, te mu yàgg noo sas te nu yàgg koo man. Di nuyu kilifa aada yi, di ci jiital le président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye, di ko ndokkeel, di ko félicité ci 4 avril bii boobu ak léegi waxuma, moom ak gouvernement am ak chef d'état yi nga xam ni invité nañu ko te nekk ci région bi te ñëw. Di ko ñaanal yàlla sunu borom réew mii di Sénégal, lim ci bëgg moom moo ko xam mook yàlla, yàlla nag ko yàlla defal. Ndax maam Abdou Aziz dafa waxoon ni boo jëlee say nen dugal ko ci gaal, del ñaan gaal gi mucc, su gaal gi muccee ëmb bi mucc. Kon yàlla yàlla na gaal gi mucc, mooy président république. Di ñëw nag di nuyu sama président du parti, père de la nation, gardien de la constitution ba woon, borom sànce yu bari, kooku mooy président Macky Sall. Moom mooy suma président wu parti APR Yaakaar. Nga xam ni wax naa ni chef d'état bu mës a génn ca réew ma nga nekkoon, commencé ko ci réewum Sénégal, soo demee 15 weer kenn dootu la tudd.
Moom amul benn taskatu xabaar boo xam ni bëgg nga sa wax am sens, mbaa journaliste wala pouvoir opposition, saa bu ñu xëyee tudd Macky Sall, ñoo ko defal marketing. Kooku nag jëfama. Wax naa ko ni ko fii ak 100 at ci kanam, 45 départements yi ak 14 régions yi, fu doom aadama jaar, nga jaar ci tali, mbaa nga jaar ci jaww ji, mbaa nga jaar ci terre, mbaa nga jaar ci BRT, da nga gis jëfi président Macky Sall. L'islam ji yabuñu ko, diine ji yabu ko, tariixa yi yabu ko, Sénégal yabu ko, xeebuñu ko. Kon président Macky Sall, maa ngi lay ndokkeel, di la féliciter, di la ñaanal Yàlla ndombay tànk yii ñu lay fal. Na nga dund 150 at te boo gestoo gis nu, waaye dootoo toog ak ndomb ak tànk. Te lii di ko dàq incha Allah. Di féliciter première dame, di ko ndokkeel, di jël nuyoo bi nga xam ni moom laay nuyoo parti APR Yaakaar, di ko jox président Sall, mu tegal ma ko ci kilifa yi nu nekkal Sénégal te nu jiite nu, ma gën cee ràññee ki ma gën a miin ci ñoom, di ko gis saa su ma ko bëggee gis gis ko, muy sama xarit, sama rak, muy le président, ancien président Assemblée nationale, muy Mouhamadou Mame Diop, di ko ndokkeel, ak le ancien directeur général port autonome, ancien ministre PSE deux fois, muy le docteur Cheikh Kanté. Di féliciter nag parti bi ñépp nag, parti APR, sunu parti bu bees bii nga xam dañ ko beesalaat, président beesalaat ko. Maa ngi ndokkeel ñépp. Léegi nag fas yéene jàkkaarloog yow, di nuyu nag ñi nga xam ne ñooy seetaan seen bu mag bi nga xam ni yow yaaw laa miinoo ma, waaye seen bi moom miin naa ko, muy 221 Sénégal Buzz. El Hadji Kébé sama doom daa fi ñëw lu bari, bëggoon seen bi. Maa ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla na gën fa mu jóge. Yéen itam maa ngi ñaan Yàlla na ngeen mel ni TV5 ak Canal. Di ndokkeel sama njaboot yépp, di wax ni fii nga may interview nag mooy dibiteeri Abdoulaye Nar Samb. Képp ku bëgg dibi, viande agneau, mouton pur et dur, fii ngay ñëw. Waaw, ndax lu ma am ci àddina yàpp ma ko jox.
Macha Allah.
Sa rawatina dibi. Waaw.
Macha Allah, papa, nuyoo bi am na solo. Doonu toog ñu présenté ci réew mi, waaye baax na tuuti Sénégalais yi xam li liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom nga fi def. Papa, bu ñu doon dikkaatal si sa ay jaar-jaar ci li nga xamante ni mooy wàllu média ak communication, parce que doon na métier boo xamante ni léegi xaw na jaxasoo, ku tëb ku jóg tee micro wax, te yow icône nga ci milieu bi. Boo ñu doon ñëwaatal si sa ay jaar-jaar ak liggéey bu rafet bi nga xamante ni def ko ci milieu bi.
Waaw, wax naa ni maa ngi gërëm ci média. Maa ngi gërëm Babacar Touré, sama maître, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla sunu boroom seral ay yaxam ca bar sàqu Serigne Bassirou Mbacké ak Serigne Touba Khadimu Rasoul ak Cheikh Moustapha Bassirou. Di ñaan Yàlla na daje ak yërmande Yàlla. Waaye di ndokkeel nag dëgg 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 nag sama maître Babacar moomu ci dugal, mais jàngaluma ko. Ki nga xam ne daf ma cee dugal ba pare jàngal ma ko mooy Babacar Diagne, ancien directeur rajo RTS, ancien directeur télévision, ancien directeur général RTS, ancien ambassadeur Gambie, ancien ambassadeur principal Washington ca Amérique. Sa kooku moo ma jàngal télévision ak rajo, moom ak xaritam ba, mbokkam ma, Moodu Mamadou Baal. Maa ngi tàllal Yàlla loxo di ñaanal Babacar Diagne, sama mag jooju, Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Yàlla na Yàlla dolli ay teraangaam. Di nuyu sama maître aussi, muy Latif Coulibaly. Xam nga soo xoolee ma maîtriser télé ak rajo, Latif moo ma formé ci rajo ba ma ne ar, waaye télévision Babacar Diagne ak Baal ñoo ma ci formé ba ma ne ar. Loo doonu taalibeem doo doon sëriñam.
C'est vrai.
Man nag li may wax, sénégalais yaa ngi fi, ñépp a ko fekkee. Wax naa nag ni fi wax bi tollu tey, dañoo war a am ñoo xam ni bu fekkente ni seen ab dund ci lii la aju, ñu fay leen teñ toog bañ a tee wax. Am ñoo xam dañ leen a war a fay ñuy wax. Ndax léegi animateurs yi, collègue dara yi, DJ yi, da ngay gis fu waay nekk ba màggat mënatoo dara, Nga dikk ci média bi, ubbi site di lagar lagari, sonal nit ñi, di wax ay njaaxum. Ñi nekk ci rajo yi, ñoo xam ni ñi waruñu woon sax seetaan rajo, waxumaa di ko di toog di animé wala ñu di ko déglu, parce que amuñu benn formation bu baax. Ñooñu waruñu wax.
Dëgg la.
Dinaa la ci firndeel tey. Gis nga RTS bi ma jàkkaar lool, fier naa trop tey ci Pape Alé fa nekk. Ñi koy formé ci wolof ci laa bokk, man Khadim Samb. Maa daa ànd ak moom ak Abdoulaye Cissé ak Xaali Seck ak Betty Diawara ak Issa Niang, Ndeye Marème Ndiaye, Abdoulaye Sakou Faye, Michel Diouf, yaa ngi dégg, et tant d'autres et tant d'autres. 4 avril bu ñëwee, maak ñoom ñooy diyoo, ñuy def français bi, may def olof bi. Surtout Pape Alé Niang. Bu fekkee da ngaa jàng tubaab ba am bac plus nangam, da ngay dem CESTI wala nga dem ESIC, nga def formation, def stage, nga war a doon ci métier bi. Mais bu ñu waxantee dëgg, fàllu, damay xool nit ñu ni kii, gis nga su ma toogee seetaan làmb ji, junniy junniy caméra nekk ci làmb ji. Ma ne lii fan lañ koy tege ci Sénégal? Mais nit da ngay fonk métier, fonk sa bopp. Bu fekkee yow da nga ubbi site, da nga war a am ay matériel, war nga am ay caméra yu doy, war nga dem wut ay journaliste yuñ tàggat, nga embauché leen, wut oto bu ñuy dugg, am foo xam ne fa la ñuy liggéey, am caméra yu baax, am lépp, nga teg leen ci yoon. Mais nit ku ne da ngay dem di interview ji boroom xam-xam, war Jakarta wala nga dox. Yow nga bëgg a nekk caméraman bi, bëgg a nekk journaliste bi, bëgg a nekk réalisateur bi, bëgg a nekk kii régler son bi, bëgg a nekk kii def lumière bi. Loolu dafa mën a nekk.
Mënta nekk.
Nañu respecté métier mi, fonk ko. Ndax sama baay Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na Yàlla dolli ay leeram, may nuru sëñ Moustapha Sy jam, sëñ Moustapha Sy Moustapha Sy diina.
Waaw.
Maa ngi koy ñaan audience booba léegi nag, bëgg koo gis. Waaye audience bi dama koy jaar ci sama sëriñ, sama mag, muy sëriñ Mansour Sarr. May ñaan xilaafa geemu toog ca buudi, yàlla na yàgg. Moom lu mat 20 at mooy ñëw ni ma sëñ Moustapha nuyu na la. Daf sëñ Baye Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa ne journaliste wala taskatab xabaar bu xam boppam jikkoy malaaka la yor, Jibril. Moo yóbbu xabaar bu wér. Mais toog ci sa ginnaaw clavier xas as gor, toog ci sa ginnaaw clavier tuumaal as gor, toog ci sa ginnaaw clavier. Boo xoolee tey, dem naa ba xool muy tribunal bi, police bi, gendarmerie bi, léegi lu fa yendu 30 secondes nga gis ku dugg nuyoo nuyoolu, filmer ko téléphone am, génn sànni ko ci kii bi. Loolu nag gouvernement Sénégal ñoo war a jël seeni matukaay yu mat sëkk, seet ñi nga xam ne war nañ koo def te mën nañ koo def, ñu def ko, ñi ko war a def te mënuñu koo def, muy man ak sama moroom, ñu dem toogi. Waaw. Vraiment boo xoolee tey gor ñëpp noppi nañ, benn gor buggut te wax. Ndax da nga dem sax ba tarxiis ci wax, ki lay laaj moo xamut lu mu la war a laaj ba tarxiis loola. Te ma nga yàkkamtee génn, xam na fi nga tarxiise, dafa yàkkamtee génn pour yàq sa àddina.
Yàq c'est vrai.
Moo tax léegi kenn buggatul wax. Gis nga El Hadji Kébé moo ma doon interview ci 224 bii. Bi may wax dama defa ne El Hadji laa doon waxal, mais nag sëñ Fallou bu ñëwee sëñ Xaadim di wut dara, daf ko war a yóbbu, mais sutal loolu sax du ma wax.
C'est vrai.
Voilà, li ma lay conseillé mooy yéen ñi dugg ci teey leen, ñu nekk ci site yi, nañuy wane lu baax ak lu rafet. Ndax topp mu Xaadim Sàmb di ko yalwaan, di ko yalwaan, parce que Xaadim Sàmb icône la, am na buzz. Fu ñu ko tiitare ñëpp seetaan ko, nga ñëw di ma interviewer, ma juum benn phrase. Phrase boobu su ma ko juumee da nga ko war a dagg.
Nga ko war a dagg.
Mais doo ko dagg, da nga koy tiitare ëllëg. Bu ko defee phrase ba nekk loo xam ne xëy na wax naa ci loo xam ni waruma ko war a wax. Bu ko defee loolu nekk loo xam ni samay doom mer, samay soxna mer, samay xarit mer. Moo tax dina dem ba yéen site internet yii, am na ci ñooñ man maa la waatal dinañ dem ba dootuñu liggéey. Parce que nit ki mënoo di dund ci image am, di dund ci ay waxam ba pare di ko yéene gàcce.
C'est vrai.
C'est honteux.
Waaw, c'est honteux.
Waaw.
Macha Allah papa, loolu am na solo, mais benn entreprise bu ñu doon entreprise bu ñu doon def la, parce que icône yu mel ni yow, sénégalais yi dañuy gaaw a trop Fàttali liggéey bu am solo bi nga xamante ni def ngeen ko fi. Moo tax ñu maanaam question bi mel noonu, loolu moo tax ñu posé la ko. Waaye dañuy ñëw directement si li nga xamante
Man fi ma jaar, bokk naa tey ci kilifa yi Sud FM, ci actionnaire majoritaire yi groupe Sud Communication. Njaga rek ama ci mag tey. Bu fekkee actionnaire la. Waaw, maanaam kër gi bu fekkee ni tey aw nag la, buñ ko reyee dañ may daggal saama 100 kilos. Benn ñaar mooy ma liggéey fa liggéey bu rafet, ànd ak tout le directeur général, parce que Sud FM 80% yi fii ci dibiteri bii lañ ko créé. Ndax Babacar Touré mi ko créé, bi rajo bi nekk salle de vente booba yorul oto, Abdourahmane Gueye moo koy indi ci taxam. La preuve mooy Abdourahmane bi ko doon jël di ko indi ci taxam ba Babacar am oto. Bi mu amee oto, daf ne Abdourahmane delloo taxi bi, ñëw ma embauché la. Embauché ko Sud FM ba Abdourahmane liggéey Sud ba Yàlla dogal mu dem Italie di fa liggéey. Kon foofu jaar-jaar bu xóot la. Bi ci des mooy télévision nationale, grâce à président Macky Sall ak sama mag Babacar Diagne, ndax dàqoon nañ ma bi président Macky Sall di toog à 2012 RTS. Mais liggéey naa fa ba retraité fa, musuma am demande d'explication benn yoon ci àddina.
Macha Allah.
Parce que présence physique laay def. Bu dee xibaar bu ma koy joxe, dama koy fekkee. Mais du ma dugg ci site internet yi xool ca dara diffuser ko, duma ko def. Soo mosoon dem làmb, waa RTS ak may dégg, Youssou ak may dégg, Thiawlaay ak may dégg, Dawit ak may dégg, sama xarit, sama rakk, sama soppe, sama doomi ndey Ousmane Sy, directeur programme, mi ngi may dégg. Parce que su ma nekkee RTS ba retraité, bi Babacar Diagne demee rek ak Baal, su ma desee RTS ba retraite fekk ma fa, ginnaaw Yàlla Ousmane Sy moo tax. Maa ngi koy ñaan li mu bëgg ci RTS, Yàlla na ko Yàlla defal. Moo tax Pape Alé juumul. Ousmane Sy du naa fekk dee su ko korom du jëw. Ousmane Sy du wax lu mu xamul. Moo tax bi Pape Alé ñëwee di ko déglu, ma ne Pape Alé la ma defal ci moom dara yàqu ci. Donc foofu laa jaar jaar-jaar boo xam ni musuma porter préjudice kër gi.
Macha Allah.
Au contraire, indi xaalis. Man émission bu ma mas a def, ay millions lañ ko jaayee.
Macha Allah.
Waaw, donc loolu ñun gàcce la woon sax ngay xamoo ni fi mu ne nii gàcce la nga nekk ci ay télévision yi nga xam ne ay télévision place la, nga yor benn émission di ko dawal pendant un an amoo sponsor, gàcce la. Man fu ma mas a nekk di liggéey, maay fay sama bopp.
Macha Allah.
Waaw, donc sant Yàlla. May ndokkeel nag taskati xabaar yi. Taskati xabaar yi nag laay ndokkeel. Waaw, taskati xabaar yi laay ndokkeel. Waaw, taskati xabaar di ndokkeel sama mag, sama xarit, directeur général actuel général, muy Mamadou Omar Ndiaye. Kooku bu fekkee ni tey man dama nekkoon ndaw am bac plus, Mamadou Omar Ndiaye, Omar Diouf Fall, Sidy Lamine Niass, Latif Coulibaly, fu ñu nekk ci àddina ma fekk leen bu doon seen kër di leen côtoyer pour jàngaat xam-xam ci ñoom. Nga jàngi éthique ak déontologie ak pilim bu ñaw. Waaw, maa ngi koy féliciter moom ak équipe bi mu àndal. Yàlla na amal njariñ audiovisuel, Yàlla na amal njariñ réew mi. Waaw.
Macha Allah papa, loolu am na solo. Comme ni ñu ko waxee rek, benn entreprise bu xamante ni moom lañ doon def la. Waaye papa, dañuy ñëw si waxtaan si loo xamante ni peut-être buñ ci duggee rek xel yëpp day daal di dem suñu papa Khadim Samb, muy làmb. Papa Khadim Samb, ñu ngi si fin saison bi, mais nag dafa am ay combat yoo xamante ni moom la ñu dëgmal, mu doon combat yoo xamante ni fi mu ne actualité bi lamb yooyu moo ko bañee. Bokk na ci ki nga xamante ni moo di Sa Thiès ak ki nga xamante ni moo di Zarko. Ci boobu la ñuy njëkk. Ñu gis la fois passée ñu def benn face to face ñoom ñaar ba ñu xaw fa jàppante ba Sa Thiès dóor ki nga xamante ni moo di Zarko. Moo ma doon analyser boobu le combat ak face to face bi, lan nga ma ciy wax?
Waaw, di am mbégte mu rëy ci laaj boobu. Maay seen PCA, di seen baay, di seen xarit, di seen soppi, di seen moroom. Ndax doom bu Aale Njaay jur la commencé ci Masata ba ci caat, maay seen baay.
Dëgg la.
Maay seen soppe, di seen xarit, ñoom ñëpp ñu fonk ma. Moo tax heure bu Alburax jógee rek ma jóg. Di ñaanal Abdou Aziz sama doom ji, Yàlla na Yàlla guddal fanam mook Baye Njaay. Di ñaanal Masata mi taaw ak Babacar Ndiak ak seeni rakk. Face à face bi seetaan naa ko, bëgg lool. Sama xol sedd ci lool.
Mu fàttali ma ay face à face yu fi am.
Macha Allah.
Yu bari moo tax booy tëgg na nga tëgg mbër mu am caaj. Sa Thiès ak Zarko dañoo am caaj.
Macha Allah.
Sa Thiès ak Zarko amu ci kenn koo xam ni xam nga sama kër. Amu ci kenn koo xam ni fa nga yeewoo xam naa ko. Waaye man maa ngi leen di ñaanal combat bi yàlla nañ ko fekke ñun ñëpp te tal ko. Ñu bëre ko ci jàmm, que le meilleur gagne. Mais dama ne jaay nañu combat bi.
Macha Allah.
Li ñu doon def du violence, dañu jaay combat bi. Ñoom ñaar lu leen waay fay jar na ko. Combat revanche la nag. Ñoom ñaar ñëpp samay doom lañ, danaa leen yeb. Zarko ma waroon ndombo Sa Thiès. Sa Thiès ma Zarko waroon ndombo. Sa Thiès wom mi Zarko ba delloo ci ginnaawam. Fàqat ko mbaar ko. Sa Thiès mii Zarko amaat moo gën a garaaw Sa Thiès mooma, mooy mi ëpp doole, mooy mi gën a miir, mooy mi am xelam gën a dal ci ay victoire. Sa Thiès ma Zarko waroon ndomba. Takk ko ba mu dëgër, mu def rotation ñotti ko ci indi ko ci kanamam. Sa Thiès moom mu tey la gën a garaaw. Waaye Zarko ma waroon ndomba Sa Thiès bokkul ak Zarko mii Sa Thiès war a dajeel. Zarko ma waroon ndomba Sa Thiès bu waraatee ndomba Sa Thiès la Sa Thiès defan Sa Thiès dootu ko man. Maa la ko wax. Combat la boo xam ni bii combat bu doy waar la. Ku juum daanu, ku naagu daagu ci combat bi ñoom ñaar. Kenn kii gañe combat bi nag day am serein te li muy def mu xool ko, parce que ñaari ndaanaan lañu, di ay bërekat, di ay jàmbaar. Bu ñu jàppantee mu jeex. Bu seeni loxo di laalante rek combat bi jeex. Moo tax ma ne bokk na ci combat bi gën a neex ci saison 2026 5 2026 bu àndee dogal yàlla. Man maa la ko wax. Di nga gis xeex, ndax xeexay ubbi combat bi, mais ci bëri lay jeexe. Te ardo du liggéey dara. Déedéet, ardo du liggéey dem waar du am. Non, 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 non. Sa Thiès, Baye Ndiaye mi ko tëgg maa ngi koy ñaanal ak patron sëriñam Baye Abdou Aziz ak famille ba ñëpp, yàlla guddal seen fan, ñu àgg ca ak jàmm arène nationale, ñu teel ko ubbi mu teel a fees, làmb ji teel a tas, ñëpp ñibbi ci jàmm ci barke yonent bi, ñu seetiwaat beneen combat. Mais combat Sa Thiès ak Zarko defal naa la ñaari lutteurs yi, parce que victoire day dolli moral ak xam-xam. Ndax Zarko mi ñu daanan mu dem gàddaay te ndax dañ ne xar dawul dafa wuti doole, te bukki timis boo ko dàqee ci sa gétt bu nelaw day del si waat. Sa Thiès dafa dàqoon Zarko, Zarko daw dem dafa wuti woon doole, wuti xam-xam, dikk tegale ay xele, ñoom ñëpp mu tër leen ne Sa Thiès la nga yóbboon ci man moom laa bëgg a jël si.
Moom laa bëgg a jël si waat.
Kon combat bu riche la. Kenn ku ne ci ñoom la nga defal sa moroom dootoo ko mën a def, mën nga koo daan nag jël baat bi bépp di wax. Waaw.
Mais Sa Thiès yan décision la war a jël ci combat bi? Parce que dañoo gis mu jógee ci combat boo xamante ni comme dañoo gis à chaque fois bu amee combat boo xamante ni combat déclencheur la da koy perte. Combat bi nga xamante ni bu ko daanee mën na ko yóbbu fa sore sore ci làmb ba lan, yan décision la war a jël ci combat bi?
Non, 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 loolu c'est refus. Combat bii du combat bu Sa Thiès di déclassé. Combat la Sa Thiès dafa daan Zarko ci manière, ci feem bu rëy. Zarko daf ko war ndomba ba ñépp ni yaa seex, mu fitar ñi ko def rotation ba dellu si ko ci kanamam daan ko. Zarko dikk di ñaan rawaas. Bu fekkan ni maa indi Sa Thiès dama ko naa bàyyil Zarko bis bi.
Te fi mu ne dafa mel ni Sa Thiès moo gën a yéene bis bi bu ñu gis d'après li ñu gis ci face à face bi.
Fall daal daf ma waxoon ni ma bés dañ koy séddoo. Doo bëgg a jël bëre bi jël duma yi. Déedéet, da ngay jël bëre bi bàyyee sa adversaire duma yi, mbaa nga jël duma yi bàyyee ko bëre bi. Mais ku bëgg duma daan man nga am coono. Faa la ko waxoon.
Mbëri bi ñuy ngemb lan moo tax du ñëw ci Père Khadim mu laaj ko làmb ji niñ ko war a si naka si lan lañ ko war a lijjantee?
Waaw, am na mbër yuy ñëw ci man, mais du yëpp. Am na mbër yuy dikk ci man, mais du mbër yëpp. Waaw, man maa la wax loolu. Am na mbër yuy ñëw bu ñu amee combat indi ay teraanga jox ma, laaj ma xelaat ak pexe, ma wax leen ko. Ànd ak ñoom nag di topp combat bi. Du ma dem sax stade, mais maa ngi ñoomay ànd topp combat bi ba combat bi jeex. Ndax nag Soo waree ci aw ñey ba wàcc ko, loo warati mu ndaw.
Loo war.
50 combat ak ñeent laa ànd ak Manga 2, yaa sant Njaay sama waay.
Macha Allah.
Musuñu ko, c'est une seule lutteur. Manga rek mooy mbër muñ musta dóor mu daanu, musta dem ardo.
Macha Allah.
Waaw.
Te loolu du yombati mbër def ko.
Ah non, musuñu koo dóor mu daanu, musta dem ardo. Waaw, bu daanee day leer, buñ ko daanee day leer.
Macha Allah.
Wenkeer yëpp mu daan leen. Moo tax bu ñu waxee tey, man damay Manga dafa daan ay moroomam bañ jeex, mu daan ay magam bañ jeex, dellusiwaat daanaat ay moroomam, door a bëri ay rakam Tyson door koo daan.
Macha Allah.
Kooku mooy Yacine Ndiaye. Kookoo tax mel ni mbër soo xoolee, am naa sama benn doom boo xam ni damay wax, dama xam ne ko Manga la war na jur, muy Balla Gaye 2.
Macha Allah. Li ñu dégg waay.
Bërëg Manga rek la yoon. Bu ñu réunion kër Baye Cheikh Diop, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, di nuyu Daouda Diop général sama rak. Bu ñu réunion kër Baye Cheikh, bu combat bi desee semaine, ñëpp daje ci ne ko mbër mii bëre bu dugg see nangam ak nangam ak nangam yaa ko war a defal sa bopp, lii Ibboo ko war a def, mais lii yaa koy def. Suñ ko nee na nga ubbi xef yi mbër mi, bët bi dugal ci lii, Manga dana ko ca def. Waaw, su la jekkoo dañuy tay, su la jekkoo ba bu arbitre soufflé ñu dajale suñuy bagage. Soo ko jekkee ñu dajale bagage yi parce que xam nañ doo ko daan. Kooku nag Balla Gaye 2 foofu rek la xaw a wuuteeg Balla. Balla moom bu xànc gi daggee rek mu ñëw. Manga dafa daan yëg ne tey jekkuñ, ndax dañ daan topp làmb ji ba xam ne tey du jekk, ñu ne ko arrête, boo defee nangam ak nangam doxut, yemal fii. Balla nag xamul loolu. Balla bari na combat yu mu daanu, moo daan boppam, mais mbër ma daanu. Soo dikkee ci mbër mi ne ko loo def ba daan Balla Gaye 2, du la ko wax, xamu ko. Moo tax combat Zarko ak Sa Thiès, Alburax tëgg na combat bu ne, waaye combat bii ci ngay gise bëre boo musul gis ci àddina. Waaw, parce que man Zarko, man seetaan naa Maam Gorgui Ndiaye, seetaan naa Moussa Diame, seetaan naa Robert Diouf, seetaan naa Boy Naar Fall, seetaan naa Ousmane Ngom, seetaan naa Mayoro Fall ba muy dóor Amadou Kati Diop mu daanu stade Assane Diouf, seetaan naa Mamadou Thior, seetaan naa ba génération boobu. Mais benn mbër laa mas a gis ci àddina mu am combat bu danse, tee mbër mi ne ay supporteram xool leen ni ma koy daane, ci moom rek laa ko gisee ci àddina. Loolu nag yaakaar naa du ko mën a def ci Sa Thiès, du ko tal. Moo tax ma di leen ñaanal ñaari xale yooyu, Yàlla guddal seen fan, Yàlla may leen wér, parce que jaay nañu combat bi, parce que lii mooy làmb. Fall daf ma xam ni ma làmb dafa xajam, moo tax mu ne mbër du dëkk ci ay sikaab.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah papa, loolu am na solo. Mais bu ñu jógee foofu di ñëw ba dañuy des ba ci làmb la ñuy des ba tey, di ñu jëm si combat boo xamante ni aussi tamit doonul combat bu jege, mais waxteel na cee bëri, muy xale bi nga xamante ni.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax, waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.